Et jàpp naa ne dinañ ko bàyyi mu ñibbi, d'autant plus que quand même ay délits de diffusion de fausses nouvelles de plus en plus, gis nga, même avec les juges, boo ñëwee finalement dañ lay relaxer nga dem. Donc li ci ëpp peut-être ay amende yu ndaw lay doon, ñu bàyyi la. Beneen bi, ki nga xam ne dañ naan oui, dafa am ay attributs wala une partie des attributs du président la yor. Bon, man xaw ma fan nañ ko, fan la am nag, fan nañ ko, kañ nañ ko jaarale Assemblée nationale mu nekk une loi. Donc finalement mbirum mbir la moo xamante ne ni justement pour téye ci ay nit la. Et jàpp naa ne procureur quand même ci yi ni mel, et jàpp naa ne même ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, surtout délit yi ni mel, jàpp naa ne nekkatul loo xamante ne nii tamit war nañ ci mën di basé wu uniquement pour di téye doomu aadama. Les délits d'opinion, très franchement, te tey boo xoolee, il y a une vague de soutien boo xamante ne nii am na à l'endroit de Ahmed. Boo gisee les droits de l'homme, ñeneen ak ñeneen, des voix se sont élevées justement pour tey wax ne Ahmed dañ ko war a libérer, muy ci doyen Alioune Tine, Boubacar Ba, Forum du Justiciable, Seydi Gassama mi nga xam ne moom depuis toujours la mu gëm, il a été constant si ci mbir mi, mu di ne délit d'opinion waratul tax ñu ciy téye doomu aadama. Donc jàpp naa ne procureur dina ko bàyyi mu dem ñibbi en attendant, parce que tamit tey li jamono laaj ak li nga xam ne jàpp naa ne moom mooy li gën ci réew mi, c'est comme dinañ ci dellu si, comme l'a si bien dit et répété, taxaw ci loolu noonu, muy camper sur sa position, muy Abdourahmane Diouf. Tey dañoo war a pacifier l'espace public, dañoo war a pacifier les rapports, et jàpp naa ne ay mbirum délit d'opinion ak ñoom seen war na nekk derrière nous.
Et ça foofu pour tout régime confondu nag, muy ñi fi jógee, ñi fi nekk ak ñiy waaj a ñëw. Dañu war a arrêter jàpp gi nga xamante ne nii moom dañuy jàpp, waxuma la sax taskatu xibaar yi, mais képp koo xamante ne nii wax nga sa xalaat ci doxalinu réew mi, même s'il est un peu excessif. On doit vraiment dépasser les arrestations arbitraires là qu'on fait pour ñëpp nag.
Non, xam nga Benn mag danaan gone ca la muy fo ci loolu lay jooyee. Nit ki te la muy liggéey ci loolu lay juumee. Donc ce qui fait que waruñu xaar ne nit am une petite glissade rek nga profiter pour lui régler ses comptes. Non, am na ci loo xam ne moom moo gën a am solo, moom mooy jàppal nit ki la muy wax ci yow te mu nga war ko mën a peut-être jël def ko ci anam goo xam ne mooy gën ci yow. Man bu ma amoon ñoo xam ne dañ mooy critiquer, mais damay sant Yàlla, parce que tamit nit koo xam ne fu ñu tourné naan la yaa baax, yaa lii, yaa laa, nangam ak nangam, surtout ci autorité, moytul ma. Et mën nañ ci citer ay exemples yoo xam te ne ni ay nit la ñu gëm, moom mooy dañoo bëgg di dégg lu leen neex. Moo tax maare day taali ba bés ba di ñëw bu ñuy daanu da leen di bett. Donc mieux vaut nga am ku lay wax dëgg, mieux vaut nga am ku jàkkaarloog yow ak opposition bu radical nga xam ne ni kii de lii, mais loolu dalay yokk njàmbarte. Man loolu laa jàpp, et day tax nga mën a góorgóorlu pour bañ a jox dëgg ki nga xam ne moom nga jàkkaarloo. Donc jàpp naa ne bu ñu ko jàppee noonu du ñu juum te du ñu sonn. Et Sénégal quand même fu mu toll ci li mu wane ci réew, ci démocratie yi mel nii warul gàkk-gàkkal oui mbirum derum Sénégal mu di ne oui, au Sénégal on emprisonne des journalistes pour des délits d'opinion. Mais kooku et rawatina tey ci régime Pastef bii nii. Mais nag Pastef bu ñu waxee dëgg, mais sa waay lu ne nañ fi wax nag tamit. Bu ñu delloowaatee tuuti cassette bi rek, rewind cassette bi mu delluwaat, dama ne la ñoom lu ne nag nañ fi wax, mais loolu teewul nit ñi téyeluñ leen ko, jàppee wuñ leen ko. Dañuy toog à longueur de journée di saaga doomu aadama, mais est-ce que tax na ñu jàppee leen ko? Est-ce que tax na tey jii nii ñu am ci beneen taxawaay wala leneen ak leneen? Donc ku nekk sa tolluwaay xaj na fa ngay waxee ak sa gis-gis. Et jàpp naa ne quand même ñoom bokkoon nañ ci ñoo xam te ni mbirum délit d'opinion moom waroon nañ ci góorgóorlu ba kenn du ci nekk di leen naan wéy da leen ciy xas wala da leen ciy def ay reproche. Jàpp naa ne donc vivement Ameth Ndoye, ñu bàyyi ko mu dellu këram, ñu lui témoignons suñu soutien ak suñu solidarité fu mu mënti nekk. Ni ko Fos waxee sànq, suñu xol ak suñu xel mi ngi fépp fu mu mënti nekk.
Am Ndiaga, on espère réellement que tey dinañu ko bàyyi mu ñibbi këram.
Moom la ko ñu ëpp ci Sénégalais yi di ko ñaanal, mooy buñ ko dégloo bàyyi ko mu ñibbi. Parce que Ahmed suñu Ahmed la, Ahmed national la. Ñaareel bi moom mooy man li ma jaaxal nag ci Ahmed, koo dégg ñiy dagg ay vidéo am di ko partager si ñu bari mooy ñi naan du ma déglu Ahmed. Bëri na ko partager vidéo am da nga ni man du ma déglu Ahmed, du ma seetaan Ahmed.
Mais buñ demee ci sa page Facebook wala ñu dem ci sa page TikTok, Moom rek lañu, Ahmed rek lañ fay fekk.
moom rek lañ fay fekk.
Kon Ahmed Ahmedu ñëpp la. Kon na ko ñëpp ñaanal ñu bàyyi Ahmed. Beneen bi moom mooy may alerter, gis nga wolof dafa riis, baatu wolof dafa riis, te am na baatu wolof yoo xam ne boo déggul wolof, surtout nga juddu ci wolof te nàmp nasaraan, da ngay defe ni baat yooyu ay saaga la. Da ngay defe ni baat yooyu ay saaga la, fekk baat yooyu bi ko wolof di wax jikko la. Bi ko wolof di wax jikkoo taxoon, mais jubluwu ci saaga. Dem nañ nag ba yàq baatu wolof, te wolof langue la comme ni pël doonee langue, ni séeréer doonee langue. Am na baat yoo xam ni dafa riis ci wolof ba nga xam ni nitum Ndakaaru jël na baat yooyu, boo ko waxee mu defee ni ab saaga la. Yooyu nag bu ñu ci dee jël ay nit di ko ci topp, muy fanaan 3 fan ci gendarmerie, procureur di ko déglu, jàpp nañu ni ku dégg wolof baat boobu du la déranger, parce que yu bari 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 jomm jomm la rek, yooyu jomm ak loo bañ a ak loo jommul. Baat boobu nag ñu jàppee Ahmed, dem na ba penc mi miinatuñ ko nga di ko wax nit. Kon te wolof la, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko déglu tey te bàyyi ko mu ñibbiwaat ci soxla, ci ay soxlaam, ñibbiwaat ci émission bi, mais ñibbi ci FMM, ñibbi ci Sibila dëkk. Waa Sibila dëkk nag taxaw nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Vraiment seen taxawaay rafet na lool.
Génne nañ sax communiqué Momo di sàkkuwaat à ce que ñu libéré ko de la manière la plus rapide. Sébi laa dëkk.
Waaw, ils ont même fait mieux. Ci week-end bi amoon na benn final tournoi bu amoon foofu. Waa Sébi yëpp sol t-shirt Ameth Ndoye, def libéré Ameth Ndoye. Donc ça c'est Très fort pour waa Sébikotane.
C'est fort.
La muy wax naan ni neex a dëkk, neex a dëkk, neex a deewee. Ils ont confirmé ça ci week-end bi. Franchement, mention spéciale à eux, mention spéciale aussi au mouvement Sébi laa dëkk. Donc ay nit la ñu nga xamante ni ñu ngi koy taxaw bu baax a baax a baax. Et parce que Ameth, c'est-à-dire du Ametu Sébi kese quoi, c'est Ameth national, comme ni ko kii waxee. Ameth la bu nga xamante ni bon voilà, même gendarme yi nga xamante ne ñoom la nekkal fële sax, da ngay dem ñu naan la seen waa ji dafa kii quoi, dafa dem ba mujj dafa xaritoog gendarme yi. J'ai eu la chance de le voir le week-end. Oui, donc dafa dem ba dafa xaritoo ak gendarme yi ci waxtaanam, ci kiiwam, mais même ñi ko doon entendre sax, bon, dañuy sentir ne bon, Ahmed mi.
Amul problème.
Franchement voilà, amul, non seulement amul problème, mais li ñu ko jàppee aussi bon.
Il est serein.
Waaw, il est serein, il est cool, voilà, mu ngi fa di mbalak, di ree, di kafanteeg ñoom. Mais li gars yi wax rek, gis nga charme démocratie moom mooy la liberté d'opinion. Xam nga damay wax naan nattukaayu démocratie moom mooy liberté d'expression ak li nga xamante ni moom mooy liberté de la presse. Mais charme am dëgg nag mooy liberté d'opinion. Tey waruñoo nekk ci réew mu nga xamante ni foofa na wax na ko léegi, que ça soit wala yow yaa ko wax sax, que ça soit muy gouvernement yi fi jugee ak yii di ñëw ak bi fi nekk, waratuñoo téye nit pour ay délit d'opinion. Injure leneen la, d'accord, mais délit d'opinion moom wax dëgg fa Yàlla, parce que nit ki wax na soxlaam, wax na xalaatam. C'est parce que nit ki dafa virulent envers le régime que bu defee benn kii bu ndaw ñu jël ko réyal ko. Et Fall wax na ko léegi, suñu kàllaama wolof moo nekk en danger en réalité. Suñ demee ba ne ñàkk jom délit la wala offense la, c'est un problème. Suñ demee ba ne jubadi délit la wala offense la, c'est un problème. Donc yooyu noonu ay bu ñu demee ba ne naafeq offense la, c'est un problème. Donc suñu kàllaamay wolof dafa nekk en jeu instant bi nii, parce que tey su fekkonte ne utiliser woon na le mot français tey, je ne pense pas que lu mel nii dina ko ci fekk. Donc moi je pense que war nañ ko franchement bàyyi mu ñibbi, et que soutien yu ñu gis yëpp ci ñi nga xamante ne ñu ngi xeex pour la démocratie, ñooñu aussi na ñaan nañu pour ñu bàyyi ko mu ñibbi, ndax tey teewuñu ko ci téew boo xamante ne am na fula. Et puis délit boobu noonu sax wax nañ ko amul quoi.
Offense
Offense à une personne exerçant tout une partie des prérogatives du président de la République, ça n'existe pas, parce que amul benn décret bu ko accompagner. Rien ne nous prouve que Ousmane Sonko moom instant bi il partage les prérogatives du président de la République. Beneen bi mooy diffusion de fausses nouvelles. Lan mooy diffusion de fausses nouvelles? Mais xaalisu askan wi kay saa waay bu ñu ko joxee gouvernement bi, kan moo jiite gouvernement bi?
Loolu paraphrase la sax.
Paraphrase la. Donc il faut ñu comprendre. Mais su fekkente ne yow Ahmed mii wala Momo mii wala Fofana mii ñu ngi jonkoon ci seen buntu émission bi, bu ñu defee affaire bu ndaw rek ñu réyal ko.
Jàpp ko, tëj ko, parce que ñii arrangé wuñu li ñuy wax, arrangé wul nguur gi, c'est un problème. Donc moi je pense que franchement.